Dama leen di ziar, di leen màggal, di leen wàccee seen wàccuwaay. Seen mbokk la, seen xarit, seen raq, seen doom, SN Souleymane Ndiaye. Ñëw def ay analyse yu ndaw rek lu sama xel jox ma seetlu ko, ñu war see mun a wax. Seetlu ñu jamono ñi kat làmb yi mu ngi taxawee nu ne. Da nga gis mbër am ñetti combat, am ñaari combat, te yemul si benn mbër, ay mbër lay doon. Muy li nga xam ni musul am si làmb ba làmb de làmb ba léegi. Ñu ñëw jógee ci ay manifestation, jeunes yi génn yàq yàq lu bëri si alalu réew mi ak alal gi nga xam ni sax ñi nekk biti réew ñoo ko moom, ñu yàq ko. Ministre bi génnoon def déclaration ne lan lu waral lii mooy mbër yi kat ñoo doon manifesté wu, moo waral coow lépp. Mbër yi dañoo toog bëriwuñ, saison bi tëj ak corona bi, moo tax mbër yi génn di manifester. Bañ fa jógee kon sama xel lu ma jox mooy bu lamb yi taxawaatee nii, maanaam état moo ne si ginnaaw, mooy financé pour lamb yi taxaw ngir mu mun a am lu mu teg si kat si loxo tubaab yi.
Bu leen fàttee bës seen bouton abonné bi, abonné leen, ngeen partagé. Boo leen abonné ba pare, bu leen fàttee bës cloche bi.
Woon leen ni kat li ngeen waxoon moo fi nekk, lamb moo tëjoon, crise bi am moo tax mbër yi génn wane seen bopp. Bu lamb amee ambiance bëri, bu ko defee ñu mën a di filmer, di ko won tubaab, di woon ni suma dëkk jàmm doo nga fi nekk. Fàtte xiif bi, fàtte mar bi. Si ban réew lañ nekk tey? Si ban réew lañ nekk tey? Lu réew mi manqué bari na. Jeunes yi ngi bëgg a liggéey, mënuñoo liggéey. Damay jooy su ma toogee gis ñu ne formation des jeunes, maanaam ñu ngi ut ay solution pour former jeunes yi. Ana ñu formé woon daaw? Ana ñu formé war a mën daaw di géej? Est-ce que ñun ñu ngi liggéey? Nañ gersu xool ndax ñu formé na yaat ci ginnaaw, ndax am nañ liggéey. Boo bëggee jël Sénégal gi yëpp formé leen te doo leen jox ñu liggéey, amul sens. Dimbali leen nit ñi te Yàlla tax ngeen liggéey te bàyyi caaxaan bi, wàññi politique bi. Li ngeen di wax ngeen koy def. Wax neex na, jëf yombul. Tee ngeen a bàyyi mun jëf door a wax. Seen mbokk la, seen xarit SN Souleymane Ndiaye.